Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Wure wa dem na kang waxi mag dem dentaali, ni ko Wolof Njaay di waxee. Élection présidentielle nag léegi leer na nañ, daal nañ koy jàpp le 24 mars bii di ñëw. Date boobu nag, gannaaw bi nga xamante ni moom njiitu réew mi proposé na ko ba daal di koy xaatim, waa Conseil constitutionnel daal nañ koy dëggal. Léegi nag moom sax njiitu réew mi, gannaaw ba nga xamante ni nag dëppoog naag waa Conseil constitutionnel, moom itam sax génne na beneen décret daal di xam ne ni kat lii di campagne électorale bi fas yéene tàmbali samedi 9 mars à partir de 0 heure, war a jeex itam vendredi 22 mars 2024 à partir de minuit. Loolu nag la ñu daal di gis daal ci ab bataaxal boo xamante ni génne nañ ko. Léegi daal nañu xam ni moom njiitu réew mi mu ngi dànkaafu ñii di ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées, garde des Sceaux, ministre de la Justice, waaye itam ministre des Affaires étrangères. Ñoom ñëpp daal jamono bi ñu taxaw temm ànd kook ministre des Finances et du Budget, fas yéene organiser élection présidentielle daal ngir Sénégal mën a tabb njiitu réew mu bees. Luñ ci mën a jàpp daal jamono bii nii caaxaan faaxe. Kon candidat yëpp nag taxaw temm, fas yéene dem waxtaan ak askan wi ngir daal won leen li nga xamante ni moom moo di seen programme. Waaye nag dogal boobee sax, kii di Thierno Alassane Sall daal dina ci àddu bu baax a baax. Li mu xam ne rek moo di moom daal dogal bi rek la doon xaar ngir daal sénégalais yi am ab date boo xamante ni dinañ ko tànn ngir fal njiitu réew mu bees. Moom Thierno Alassane Sall nag nee na mu ngi saluer bu baax a baax décision bi nii. Nee na nag leen rek daal moo ci gis-gisam, moo di campagne ci weeru koor ak carême. Waaye itam daal leen rek daal moo ko ci xaw a jaaxal, moo di vote bi daal boo moytuwul bisu Pâques la nar a am. Waaye ak lu ci mën di am daal, nee na mu ngi woo sénégalais yi daal ñoom ñëpp ñu mobiliser wu daal di dem ci urne yi, waaye itam mën a tànn njiit réew mu bees ngir Sénégal mën a amaat xar kanam bu bees gannaaw jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni réew mi jànkante na ko ci at yi ñu mujj. Moom Thierno Alassane Sall daal jamono bi nee na mu ngi woo mbokki candidat ñu dem waxtaan ak askan wi, waxtaan ak ñoom ci seeni programme ngir nag ñaax sénégalais yi ñoom ñëpp ñu jugandoo daal di dem voter 24 mars bi ñu jëm. Gannaaw nag dogal bi nii, waa Aar Suñu Élection ku jéggi F24 ñoom ñëpp daal taxaw temm daal addu ci décision bi nga xamante ni moom moo am, donte sax ñenn ñi neen daal dañ leen a bett, ndax nag jamono bii nii war nañoo waxtaan daal ba xamal candidat yi ñu teel a pare ngir ñu xam fu ñu teg seen tànk. Waaye nag dogal bi nii daanaka dafa jékki-jékki rek daanu seen kaw, taxul ni ka nag képp kenn ci ñoom daal taxaw takkaat ceinture ne pare nañu pour dem ci ay élection. Waral sax kii di Déthié Fall moom ci conférence de presse bi nga xamante ni amal na ko démb, nee na moom jamono bi daal yaramam day xasan, dafa bëgg a dox dem ci askan wi. Kenn rek lay dànkaafu, mooy njiitu réew mi, le président Macky Sall, di ko xamal ni leen rek laa lay ñaan mooy na nga tabb am ministre de l'Intérieur boo xamante ni dina organiser élection présidentielle yu jaar yoon, élection yoo xamante ni du am parparloo, ministre de l'Intérieur boo xamante ni du wane daal fii laa far. Président Macky Sall, man daal li ma la wax daal jamono bi mooy pare naa, taxaw naa temm nag war a dem ak ci askan wi. Yow rek laay ñaan nag ñu andil koo xamante ni xel dina dal ci moom, candidat yëpp dina dëppoo daal ne di wóolu nañ ko ci ministère de l'Intérieur bi. Jamono bi nag ñoom candidat yi takk nañu seen ceinture, fas yéene dem ci biir askan wi. Waaye nag koor gi ren ji dina neex ndax campagne koor ak biir carême daal loolee la taskatu xabaar yi daal di souligner, dem bay laaj ban xeetu campagne lañ nar a def. 13 fan rek la ñu am, daal di ñaax askanu sénégalais yi, daal di waxtaan ak sénégalais yi, dugg ruq-ruqaat yi, dugg dëkk par dëkk, fas yéene tëral programme yi, waaye itam fexe daal ba dugg ci biir xolu sénégalais yi. Loolee daal ren ci biir koor gi la nekk, ba xam dinañ def nañ ko daan defee meeting ci biir weeru koor, naka lañ koy defee, ba xam musique ak yeneen xeetu ambiance yoo xamante ni tàmmoon nañ ko, ba xam day ànd ak weeru koor gi. Loole daal nekk na laaj yoo xamante ni taskatu xabaar yi samp nañ ko, laaj ko ñii di candidat yi. Lu ci mënti am daal jamono bii nii ñoom candidat yi leen rek moo leen war, mooy takku ba dëgër këcc daal dem dugg ci biir réew mi, dem ruq-ruqaat yi daal, fas yéene tàllal seen programme, convaincre sénégalais yi ngir ñu wul leen daal leen jox seen xob. Ak lu ci mënti am daal jamono bi ren ji Sénégal dina dund loo xamante ni gëj na fee am, mooy campagne yu weeru koor, meeting ci biir weeru koor. Naka lay demee? Laaj bi ci kanam tuuti lay nekk bu campagne bi dooree. Ñu wax rek ci beneen mbir boo xamante ni jamono bi itam ëlëb na xelu askanu Sénégal: premier ministre bu bees boo xamante ni daanaka mandat président de la République jeex na. Wooy premier ministre bi moom lan moo nar a nekk liggéeyam, naka lay doxalee gouvernement?
Loolu lépp itam nekk laaj yoo xamante ni samp nañ ko. Ñu bëri ne ba xam président Macky Sall ni mu libéré Amadou Ba xolam sedd na ci, mbaadu nag Macky Sall mi dafa xaw a am ay jafe-jafe ak Amadou Ba, waral ñoom itam di taskatu xabaar yi daal di samp laaj loolee ba tey jii nii, ndax Macky Sall balaa muy annulé décret bu njëkk ñeel élection 25 février boobee, Amadou Ba moo nekkoon candidat waaye itam moo nekkoon premier ministre. Waaye nag laaj bi ñuy laaj jamono bi moo di ba xam Macky Sall ni mu libéré Amadou Ba daf ko bàyyi rek pour noppal ko ci liggéey bi, wala dafa am lu xew seen diggante. Lu ci mënti am rek, jamono bii daal taskatu xabaar yi samp nañ ci ay laaj yu bëree bëri. Mbirum nag loi d'amnistie bi nga xamante ni voté nañ ko foofee ca pencum ndaw réew ma, am na ñoo xamante ni nag jamono bii ni ñu ngi koy nakarlu bu baax a baax. Benn ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ca foofee ca Ziguinchor, di ab kuréel goo xamante ni daal moom moo dajale képp koo xamante ni loru nga wala am sa mbokk boo xamante ni dafa génn àdduna ci manifestation yi mujj woon ci jamono bii ñu weesu. Waral nag ñoom jamono bi daal bugguñu benn yoon loi d'amnistie bi daal di jàll, donte voté nañ ko, ndax ñoom nag nee nañu neexul ci xol nga am sa njaboot mbaa nga am sa mbokk boo xamante ni da nga doon yéen ak moom di fanaan ak moom, xëy ñu buum ko ci ay conditions yoo xamante ni neexul benn yoon. Waaye rek ngir xeexal seen réew, amaana sax am na ñoo xamante ni xeexuñu xeexaanuñu, ñu fekk leen foofu daal leen di buum. Ñoom nag li ñuy ñaan rek mooy nguuru Sénégal daal di jël beneen dogal bu dul daal faase bépp ñaawteef boo xamante ni xewoon na ci diggante 2021 jëm 2024. Ñeneen itam ñi ci àddu mooy ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo yéegoon ci bis boobee nga xamante ni dañ kee sànni woon cocktail molotov ba am ci ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Kenn ci koo xamante ni daal yéegu na ci di ab mag, moom nee na ba tey jii ni daal loolu am na 8 weer, waaye daal njabootam ñoo koy jël di ko dangi dangi yóbbu ko hôpital, waaye itam di ko andiwaat ca këram. Mu nekk nag mbir moo xamante ni neexu la fàtte, ndax ñoom sax nee nañu jamono bii daanaka seen dund métti na loolu. Kenn ci ñoom nag di ñëwaat ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo sànni lii di cocktail molotov ci seen bis daal ay ñaari nit lañ yoo xamante ni seen kanam kenn mënu leen woon gis. Waaye nee na sax moom bi nga xamante ni yóbbu nañ ko hôpital ba ñëw la daal di xam ni sax ñaari xale jigéen yu toogoon ci ginnaawam daal nañoo génn àdduna. Am ci itam keneen koo xamante ni nee na moom gaañu gaañu yim ci jëlee moo tax mënul woon dem liggéey fenn, ba daanaka sax jamono bi dafa lakk, dafa daal di ñàkkaat lépp loo xamante ni daal liggéey la woon, waaye itam ab am daanaka sax xaritam moo ko daal di jël héberger ko ci këram. Yooyu yëpp nag nekk ay kàddu yoo xamante ni ñenn ci ñi nekkoon ci biir boobu daal di ko yëkkati, mu nekk naqaru xol boo xamante ni nee na ñoom buñ sañoon daal yoon daal di ibbi l'enquête ci li nga xamante ni moom moo amoon ci loolee ba lool sax ñu daal di ciy loru. Ñu àddu rek ci lakk bi nga xamante ni am na démb foofee ca tribunal hors classe bu Ndakaaru, nga xamante ni nag foofee wax ju bëree bëri ñëw na ci, waaye tam lakk bi daal bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay liggéeyee, li ko waral moo di ab nit koo xamante ni daal mu ngi woyo ci turu Ada Costa. Moom nag ci ñu ngi seetu wàllum laabal foofee ci tribunal daal la bokk. Moom dafa amoon benn bërëb boo xamante ni foofee la daan lakk lii di ay beñeem nag, waral loolee nag moom moo andi lii di lakk-lakk bi. Moom sax gannaaw lakk-lakk boobu ba nga xamante ni woon nañ ñii di sapeur pompier, moom di Dacosta daal dinañ koy jàpp ci gendarmerie, waaye itam mettre ko en garde à vue. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daal bëri na ay commentaire, am sax ñu ne mbaadu dafa am ñoo xamante ni dañ koo lakk ngir fàtte ñaawteef ak yi nga xamante ni seen dossier dafa nekk rek ngir daal yóbbaale lépp loo xamante ni prétexte la ci ay manifestation yi ñuy jógee, waaye itam yenn daan yoo xamante ni daan nañ ko ay nit te teguñu ko fenn. Waaye daal dëgg-dëgg bi daal moo di ab nit la koo xamante ni moo fa doon liggéeyee, ci moom la njuumte bi daal di jógee ba daal di lakk benn bërëb boo xamante ni bokk na ci tribunal bu Ndakaaru. Dañuy desandi ba tey rek ci wàllum yoon, ñëw ci mbirum footballeur bii ni tudd Pape A Samb, daal di am 19 at. Moom nag lañu daal di condamné benn at boo xamante ni 3 weer lay daal tëdd. Loolu nag mu ngi daal di dikkee gannaaw problème yoo xamante ni amoon na ko digganteem ak benn xale bu jigéen boo xamante ni daanaka mu ngi def classe troisième. Lépp nag mu ngi dikkee ci moom mi nga xamante ni footballeur la, doon waxtaan ak xale bu jigéen bi am ci 17 at daal, ñuy waxtaan ba seen yaram tàng, mu daal di fexe daal ba xale bi si meeku ñuy wax par téléphone, ba mu daal di nag capturer image yooyee, waral nag mu tee ko di chantage xale Boobee di MD Sylla, saa su nekk rek mu koy wax pour mu ñëw seet si ko, jóge Kébémer daal di ñëw ba Thiès. Ca yoon bu njëkk ba mu daal di ànd ak xale ba, daal di siim cere nga ñeem daal ba mu neex ko, bàyyi xale bi ñibbi. Waaye tam mu def loolu prétexte, ñoom ñaar ñuy woyal seen mbëggeel, waaye xale bi ànd ak naqaru xol. Beneen yoon bi nag moom MD Sylla, waa ji ne ko danga may fekk foofee ca diwaanu Ndakaaru nag. Mu nekk nag mbir moo xamante ni xale bi léegi nag mënatu ko woon muñ, waral mu jaar benn kër bàjjenam foofee ca diwaanu Ndakaaru nag, daal di yëg taxi war a dem ci kër xale bu góor bi. Waral nag mu ne taximan bi ko yóbbuwoon: "Man kat dañ maa daal def li nga xamante ni moom moo di ay chantage, waral ma bëgg nga jàppale ma." Taximan bi nag daal di koy indiqué ne ko da ngay dem ca diwaanu police, boo bëggee nag mbir mi daal di saafaraw. Xale bu jigéen bi nag ca boobee jamono nag la daal di dem police, ñu woo tantam, ñu daal di fexe daal ba jox xale bu góor bi rendez-vous, piégé ko. Ca boobee jamono nag lañ jàpp kii di footballeur bi nga xamante ni daf doon chantage kii di xale bu jigéen ba. Bu ñu taxawee ci kanamu yoon nag, moom xale bu góor bi daal dinay avoué ni que loolu lépp moo ko def. Waral nag tribunal daal di koy daan at boo xamante ni 3 weer la ciy tëdd. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante xew na foofee ci diwaanu Ndakaaru, rawatina Géejawaay. Mbokk yi, lii ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.